OFNAC président dana ko tas incha Allah. Am na luñ koy wuuteel am na luñ koy changel nag, muy daal ONLC. Xam naa incha Allah Alaaji moo dina ko affiché. Kër ga nag waxtu yi démb Assane a ngay joxoñ kër ga di wax ni daal kër gu ñu war a xoolaat la. Xam naa ci umul président ku mel ni Assane ñooñu la gis, ndax jàpp ñu daal, ndax Assane moo nañu moom mii ba mu toogee ba léegi yeeyut yàbbiwut, defut dindiwut, amul benn dossier bu jaar ci moom ñu lijjanti ko. Tax na daal kër Assane kër gi dañ koy tas, président da koy tas.
Waaw, am na solo son bu.
Yaa ko tas nag.
Waly Diouf kay, Waly ko tas.
Yow da ngaa nenn waale rek, yow sax yaa nenn waale.
Waly ko tas kat. Waly moom dana tudd turam sëñ Bassirou Guèye mi nañu abal, sëñ Bassirou nañu abal. Mais son bu
Way.
Kër gi toll nii ñu ne OFNAC ak yi ko état bi defal, mais baa du tas gi bëgg a dàq sëñ Bassirou doo nga tax ñu koy tas, wala dafa amul njariñ?
Yaay jàngat ba tey.
Damay laaj.
Waaw, yaay jàngat ba tey.
Bu fekkee ne dàq sëñ Bassirou dong la, sa sëñ Bassirou.
Yow sëñ Bassirou yaa njëkk a santaane ñu dàq ko.
Xam naa, waaw, xam naa. Xam nga sëñ Bassirou, président Macky Sall bi mu ko falee da koo ñàkk ba kenn mënu koo dàq.
Waaw.
Mais président Bassirou bu ñëwee mënu koo dàq, waaye mën na koo tas moom mu bàyyi, mu ne ko li nga doon jiite amatul, mu génn, mu daal di koy defaraat, tegaat fa keneen. Mu ne su dee looloo, bu dee turu OFNAC beeg liggéey beeg dossier beeg procédure beeg yooyu kon day continuer, mënoon na ko woo waxtaan ak moom ni ko léegi dañ laa bëggoon a wàcc. Mu ne ko door du ma na mu bu bañee ñu doog koo tas. Mais daal wàcce ko moom yaakaar naa ni bu dee si ay bëgg-bëgg mën naa ne, mais bu dee si ay këyit mënu koo wàcce, mënu koo dàq. Na ko woo wax ko moom ne ko dañ laa bëgg a wàcce. Sëñ Basiiru xam na ni mënta rëcc, day nangu. Bu ko defee ñu folli ko, fal keneen, moom ñu yóbbu ko feneen.
Waaw, mais Diomaye, mais président Diomaye bi ñu doog a ñëw nag, boo fàttalikoo dañu woon day defaraat réforme, day réforme.
Waaw, réforme, waaw.
OFNAC. Jëloon Nafi Ngom Keïta, yaayu Fadilou Keïta, dénk ko ko. Defe naa waxoon na lu mel noonu.
Moom moo ko yoroon.
Waaw.
Moom xam na ko bu baax.
Waaw, kon kay lii yàgg na. Lu yàgg Est-ce que sax ñaari kër yi ñoo bokk lu ñuy dox?
Waaye léegi kay.
Yow d'après li ma gisee, Modou, bu fekkee mën nga ñëw officiel. Waaw.
Mais ñu kii moom
day changé ne statut yi. Muy Waaw, yenn statut yi dañ koy changé.
tur bi lay changé. Waaw, léegi kay mooy kon dañuy dàq, dañuy tëbal waa ji
Texte yëpp dañ koy changé, tur bi day kii.
Day tëb rek.
Kuy tëb?
Sëñ Basiiru. Bu fekkee ne sëñ Basiiru ko jiitewaat, kon du doon changé.
Na du ko jiitewaat.
Du ko jiitewaat. Kon kay moom lañ war a dàq. Léegi ginnaaw moom buñ ko dàqeet, kër gi moom dafay continuer nekk, dañ koy indiwaat.
Non, sëñ Basiiru mandat la am. Mandat.
Waaw.
Kenn mënu koo dàq.
Mandat kenn mënu ko dàq, waaye mën nañ koo man buñ ko yóbbu mën nañ koo.
Mais Assane, yow mën ngaa ñëw nañ dàq sëñ Basiiru, nañ ko dàq, bañ dàq ko tey mu bu bëgg indiwaat yeneen problème la. Ah mais Assane vraiment sonal na ma de. Gis nga xam ni ca jamono biñ naan Amadou Ba dafa corrompre ay magistrat, ñuy yéet coow loolu la Assane commencé joxoñ sëñ Basiiru. Léegi ba fii tey ñu ne dañuy tas affaire bi, nga indi yeneen.
Non, damaa bëggoon di jar tas, dañ koy woo ni ko wàcce nañ la. Bu nee mun leen maa wàcce nag, dëgër bopp, ñu doog koo tas.
Mais dafa mandat.
Ma xam naa mandat, waaye mandat, xam nga mandat loo xamante ni kii pare na, mi ngi say tànk, munoo rëcc, nangul rek wala nga démissionné. Sëñ Basiirou mën naa dem dugal démission, noonu la waroon a def. Na dem dugal démission moo gën ñuy tas.
Ok.
Waaw, maa ngi koy ñaan daal na dem dugal
Kon li nga bëgg a wax mooy kon président kii ko dérangé.
De kii kay day jóg moom.
Moo ko dérangé, moo tax mu bëgg koo changé.
Pas dérangé sax, mais dafa xam ne mënut a liggéey ak moom.
Benn nit a tax ñu bëgg koo tas.
Waaw.
Benn nit yaa ko wax.
Waaw, moo tax ma bëgg nag mu démissionné wala.
Loolu nga wax wala?
Waaw.
Loolu nga wax.
Waaw.
Benn nit bii moo tax ñu bëgg koo tas.
Waaw, ñu ko jiite.
Saa dëggal la boppam de, nee na waaw. Ah. Waaw, baax na. Yaa ko wax.
Maa ko wax.
Ah, jërëjëf. Kay leer na nañ. Alaaji. Kër gi de ci tas ko la président jëm, réforme la yoo xam nag boo seetlu un an ci ginnaaw président waxoon na yu mel noonu. Danañ changé nag lenn ci texte yi daal ba nga xam ni kër gi dana amaat geneen xar kanam. Assane nag lii muy xalaat ñu bari dañ ko xalaat naan daa am kuñ bëgg a tëbal.
Waaw, même bu fekkee ne dafa am kuñ bëgg a tëbal, mais tur dafa am solo son bi tur. Xam nga buñ nee OFNAC rek dafa am lu xel yi di dem. Dañ naan kuréel gu ñu sampoon la ngir mu régler yenn yi mu fi jotoon a njëkk a régler. Ki fi nekkoon président teg na ci concam bi muy demaat, fexe na mu aar ñi nga xamante ni bii mooy dossier yi mu fi tegoon concam. Parce que kam fi njëkk a teg muy liggéey, bi mu ñëwee gis nga ko taxawaay ba nga xam ne moom la am, finalement ñu jëlee ko fa. Comprendre ko.
Ba noppi dooleelaat ko pour kii. Léegi loolu day des ci bopp nit ñi, tur bi. Maanaam bu ñu ñëwee bidon bi, biteelu ndox la, amoo problème pour nga ubbi naan, même buñ ci defee leneen ci biteelub ndox. Mais biteel bi am na nu mu doon tudd rek, tur wa, même bu fekkee ne musta def loola, doo mën a naan ca la nga xam ne moom lañ cay def. Comprendre nga? Maanaam parce que tur wa moom mooy daanaka yàqu. Tey jii ni ma la ko mën a misaale, boo demoon fële jënd fa ba ab potu sàmbur, ñëw ñu defal la ci léegi fii ngalax ne la naana, même bu la leeree ni bu bees la, dana am lu xel yi di dem, nit ñi buñ la gisee danañ yéemu ci yow. Parce que tur wala tur moo tax tur woowu changé ko rek, lenn rek ci bëgg a defar rek, maanaam changé waat tur bi sax daf cee bokk. Maanaam dindiwaat tur boobu ba tur bi nga xamante ni bii nekkoon na fi te ñu Sénégalais yi gis ni coûté na leen lu bari, waaye jàpp nañ ni jariñoo wuñu liggéeyam, changé tur boobu kii na. Leneen li nekk mooy gis nga àddina pareen saay da ngay xool nit, parce que man jàpp naa ni su ma nekkoon Serigne Bassirou Gueye ci place bi mu ne, damay tekk sama ndomba tànk.
Ngay dem.
Waaw, dafa war a dem.
Moo gën.
Mais li tax mu demut, man jàpp naa ni moo tax ñu joxoon ko poste bi, parce que am na ñoo xam ne bii bu doon ñoom la dañuy démissionner quand même. Parce que da ngay xam ni lii du kon, parce que munoo ñëw chaque jour nit ñi wax ki ne lii ak lii ak lii moo tax dañ la fi teg uniquement pour nga am yeneen liggéey yoo xamante ne bi yaa ngi ko defal loolu ba nëgëni yaa ngi dégg tuuma yooyu. Yow bu fekkee ne yow loolu newul ci yow, liñ lay tuumaal yépp demeewu ni, lu la teree tekk sa ndomba tànk daal de bàyyi mbir mi, même bu dee mandat nga yor.
Ok.
Parce que pareen saa il faut nit ki honneur am gënal ko yenn yi quand même. Parce que am na yoo xam ne bu ko nit ñi di attaqué ne Assane kat li tax ñu teg ko fii lii la. Moo tax. Parce que waa ji mi ngi protéger ay ñoñam, am na yoo xamante ni buñ ko attaqué woon mën na ko dakkal. Yooyu yëpp ñu wax ko. Comprendre nga?
Oui.
Ba noppi ñag yëf yi, parce que fi doon dem dafa ñagoon yëf yi. Ba kenn mënu laa tëb tëb lool pour nga ar gérer ko ginnaawam. Loolu la nit ñi wax, te tamit loolu dafa nuróo ba noppi nga toog téye yëf yi. Loolu day gën a dëggal yëf yi quoi. Donc li amoon solo, man de bu ma doon mbokkam dama naan ko bàyyil bu yàgg. Waaw, kon kay bu ma doon mbokkam bu ma waxee ma ah di de wax dëgg fa Yàlla, bu ma doon yow damay bax. Comme que yow da nga jóg pour liggéeyal sa réew. Ñëpp jàpp nañ ni lii la, bu dut lii demal. Waaye nag bu dee loolu la nag moom ñu xam ni kon li gars yi di wax dëgg la.
Ok. Waaw, mais est-ce que mi ngi doon liggéey?
Lan la liggéey?
Nga damay laaj kay.
Ah, gisuma lu mu liggéey de.
Mais bu changé tur bi moom moo fay nekkaat wala?
Assane nu mu fay nekkaate?
Xam nga du fa newaay yi tamit nag Assane. Mbir mi ci boppam la ñuy dindi.
Nu mu fay nekkee?
Changé yëf yi mu tëb. Loolu kañ mooy wax ci nag yow it Assane nga naan ay moo fay nekkaat lu mu fay
Daa bëgg a changé tur bi, daa bëgg a changé
Bàyyi nee nañ.
Non, dama ne mais buñ koy tëbalee tamit ba pare tëbal ko indiwaat ñu naan of nag nañ ko tuddee ne na tudd beneen tur ba.
Kii bi daa bëgg a changer tur. Waaw, mais bu ñu changé tur bi moom mu continué nekk ko ñaa SS nangam.
Yow Assane, yow gis nga yow sëñ Basiir mi yaa ko dàqalu. Yow mosoo ko ci jamonoy Amadou Ba ba léegi yaa ko teg bët. Amadou Ba ba léegi naan of nag lu ñu wax Assane of nag président Macky Sall dëgëral na ko, dëgëral na ko, dëgëral na ko. Ba tey ñu ci kii nga ni lu tax? Ah Assane yow tam nag.
Bu président xëyoon ne léegi nañ ko ba nañ bàyyiwaat yëf yi mu ne waa tax ñu ko fay ba.
Waaw.
Buñ ko changé bàyyiwaat ko, ma kon kay jurutoon changé. Na démissionné rek, na démissionné bala ñu koo changé.
Jërëjëf.